Jërë ngeen jëf. Ku fajaro di jooy yaa xam ka nga deele. Ministre d'État, secrétaire général bu présidence de la République di Mahammed Boun Abdallah Dionne moo xëy boole fës ak fees xët mu njëkk Soleil national. Ubbil yéenekaay bi, waxi Macky Sall jawoon keroog ca message à la nation ba ak dogal yi mu fa jël, moom la Boun Dionne di leeral ci Soleil national. Ana fan la président national teg dogal ya? L'Observateur nañu en tout cas tegu ko ci science, tegu ko ci santé, ne boroomi xam-xam yu bari yu nekk fii ci réew mi nee nañu président Macky Sall virage bu rëy boobee mu def, taxaw jëli mesure ne day xeex corona bi, dem ba mu yàgg mu teggi leen. Loolee ñi ci santé bi sant ñu ko ko, scientifique yi it sant ñu ko ko. Docteur Amadou Yiri Camara, médecin chef bu Sédhiou, doon it secrétaire général bu SAMES, di ko dëggal ci yéenekaay bi, di wax ne li ko jaaxal moo di lan moo war a mën a tax ñu bàyyi ba jàngoro ji gën a bari doole ci réew mi, ñuy indi ay woyofal ak yolamal ci mesure. Yéenekaay bi xamal nañu ne xëy na dogal yooyu li ko indi bokk na ci mbirum diine ak mbirum koom-koom, waaye kuy bu séntu mu jur ay conséquences yu rëy ci réew mi fan yi di ñëw, ndax réew yi Afrique yi ko fi defoon avant Sénégal weex na leen xat. Leneen lu yéem journal L'Observateur ci yëf yi moo di président Macky Sall jël na ay dogalam, ñu bari di ragal mu doon saafara su jur jàngoro, te ba léegi kenn déggu ci ñoom professeur Moussa Seydi, ñoom docteur Abdoulaye Bousso ba ci docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Sud Quotidien nañu waaye am na ay médecins yu nekk fii ci réew mi yëkkati nañu seen kàddu di yëglo, di wax ne marché yi ñu tijjeek barabu jaamukaay Yàlla yi ñu tijji du def dara lu dul yokku joote ji, ndax tijji nañu leen rek moo di mbooloo daje nañu fa, te loolee dafay lawal jàngoro ji. Source A nañu te nag lu ngeen ci xamul moo di Macky Sall ba mu toogee keroog ca télévision nationale di xaaro ak i dogalam, comité de gestion des épidémies bi ñu sant mu saytu jàngoro ji, président Macky Sall ba muy jël dogal ya ñoom yëguñu tiinuñu, ñook askan wi ñoo ko déggandoo. Ci télé bi la ñu yëge ne président dafay indi ay woyofal ci mesures yi. Beneen équipe bu dajale ay expert national, yéenekaay bi nee nañu ñoom la ci président Macky Sall waxal. Enquête yéenekaay nañu li am ni bariwul li ñu koy gis ci réew mi, mu di président jëli dogalam, nit ñi féewaloo ci gis-gis. Politique kat yi ci réew mi, enquête yéenekaay nee nañu ñoo ngi ñaawlu taxawaayu Macky Sall, ndax nee nañu dafa dellu gannaaw, dellu gannaaw gu yenuwul maana, boole ko ki danse dëgg la ci réew mi. Lise ko nañu opposition bi ci réew mi ne woon tekk ay weer bàyyi Macky Sall ñuy doxal, génn nañu ci seen tekk ja te mayuñu ko dara. Kenn ci ñoom di Déthié Fall, moom li mu wax moo di Macky Sall moo war a jël ay responsabilités am, démissionné, dem bàyyi ñog suñum réew. Mamadou Lamine Diallo bu mouvement Tekki nañu ci journal bi Macky Sall li mu def weesuwul jël décision abandonné askanam. Lattre bi nañu fi ñu nekk ni gaañi wër nañu ko ndombo moom Macky Sall. Témoigné nañu moom kay bu doonub xale la ñu ne dootu ko defate, ndax discours à la nation bi woon keroog dégg na ci musiba ak mbelengaan. Témoigné xamal ñuy ne ca Touba, xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou joxe na ndigal ngir kuy julli ji mu takk masque, te it nañu moytu jege yanto di dandante ci biir jumaa yekk jàkka yi. Njiital acte premier ministre Sénégal ba woon di Abdoul Mbaye ni ci xët mu njëkku Grand Place Macky Sall li mu def nii moom xàmmewu kook ne askan wi nu golo xam na boote doomam, na ku nekk def lu ko neex moom ngaññam. Source nañu ci kaw xeex bi ñuy xeex ak coronavirus bi, li ci am jamono ji moo di jàngoro jàngi waaxu, Macky Sall moom teggi tànkam. Ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ni ci xët mu njëkk Vox Populi loolee lay bañ a dégg, amul benn capitulation, maanaam dellu gannaaw gu ñu ci def. Ministre de la santé ak action sociale teg ci ay kàddu yu dalum xel, ndax nee na tollooguñu fu ñu naan jàngoroy coronavirus bi dañoo ëppi loxo baa boog mën nañu. Moo ko maskam ak i weeram moom Abdoulaye Diouf Sarr moo nekkit ci xët mu njëkku Libération. Nee na fa ñi naan président Macky Sall pression moo ko tax a dellu gannaaw, ñooñee dese na ñoo xam li ñuy wax, ndax nit ki ëpp ay renseignement ci réew mi mooy njiit réew mi. Dogal yu mu jël rek xool na ko ba xam xel na lu war a mën a nekk la, te laata muy jël benn dogal dafay jël bu nuppi xalaatub comité gestion épidémie ak xalaatub mboolem ñi séq xeex bi, te décision yi président Macky Sall jël lu ca nekk fu wéer la ko wékk. Diouf Sarr ne bu ñu góorgóorloo ba jëlee coronavirus bi ci Ndakaaru, li ci des dina neex a lijjanti, ndax cas coronavirus yi ci réew mi bu dee 100 la, 63 yépp ñoo ngi ci capital bi. Wax na it ci xët mu njëkku Libération ne kàngam di spécialiste yi ci réew mi jàpp nañu ne li ñu naan pic ci feebar gi mu di daj dëpp gi yegg nañu fa. Li ñu L'Observateur xëy wax ca Touba loolee rek mooy daj dëpp. Ubbil yéenekaay bi, ñaari xale yu góor yu ndaw ya ñu rendi woon ca Touba di Serigne Mbacke Touré tolloon ci 4 at ak Mame Daouda Touré di xale bu amoon 2 at, nee nañu seen baay bi leen jur di Baara Touré moo leen rendi woon. Enquête ba ñu cee def moo ko feeñal ba waa dikk teg nañu ko loxo.